Bi nekkutoon jëmmi bidaa ci jëmmam. Léegi dafa mel dafa am mbokk ma gisoon ci suma benn commentaire bu mu commentaire oon, muy adduniyaa mi. Ma xool ba xam loom la wax ji lan la ci gis loo xam ne jàpp na ne du noonu bam commentaire noonu. Adduniya, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Ñu lay ziar ba.
Maa ngi leen di delloo ziar bu baax a baax a baax. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq.
Amin.
Yàlla nangul ñu suñu koor gi.
Amin.
Di sant bu baax Abid Rabahu Ndiaye. Di rafetlu seen débat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Moom dafa am ay wax yu bëree bëree bëri yu mu wax ci wàllu gàmmu. Mu am ay suyux yu mu tànn ne ñooñu ñoo daganal gàmmu. Dégg naa ko mu koy muy wax léegi ci benn borom xam-xam, Ibnul Xajar. Dama ko bëgg a laaj ci ban téere la saxal wàllu gàmmu. En même temps li muy wax saxaaba yi dañoo daganal gàmmu, loolu ban dalil la ci am? Comme moom bu muy wax, bu muy commencé wax ji, nee na da koy tënk. C'est vrai que Aywa.
Adduniya. Léegi loolu dañ koy pare pour def ak ci moom ab benn débat wala danga koy laaj noonu rek?
Ah.
Da ngaa pare pour def ak ci moom débat wala danga koy laaj noonu rek?
Man kay pare naa.
Ah, pour débat.
Loolu kay pare naa.
Tayib tayib tayib, tafaddal tafaddal, mahlan mahlan, incha Allah. Léegi sëñ Ubaydu Rabbi Njaay, bu fekkoon ne xaw ma ba xam dangaa wax gàmmu layal ko ci Ibn Hajar, xaw ma ba xam loolu mën naa am seetlu ma ko. Fekkee dangaa waxoon ne gàmmu layal ko ci Ibn Hajar, nga ñëw leeral loolu. Bu fekkee waxu woon loolu tamit, ci beneen téere nga waxoon, nga ñëw xamal ko loolu, incha Allah.
Cheikh Dunia, waxi Ibn Hajar juju al Asqalaani yaa ngi koy fekk ci biir Alxaawi lil Fatawa bu al imaamu Suyuti. Al imaamu Suyuti moo ko toxal foofa. Boo demee ci Alxaawi lil Fatawa, volume 1, page 292 ci yenn tabu yi, man yor naa ci ñaari tabu, ñaari kii nusxa, dégg nga. Alxaawi lil Fatawa, volume 1, page 282, afwan, man sànq dama ko 282 dañ ci wax ci. Boo àggee, Suyuti nee na, Suyuti moo toxal wax Ibn Hajar jooja. Suyuti nee na: waqad su'ila cheikhul islam xaafidu al asri Abul Fadl ibn Hajar an amali almawlidi, fa ajaba bima nassuhu: aslu amali almawlidi bid'atun lam tunqal an ahadin min alsalaf alsalih min alquruni thalatha, walakinaha ma'a dhalika qad ishtamalat ala mahasina wa diddaha, faman taharra fi amaliha almahasina wa tajannaba diddaha kanat bid'atan hasanatan, wa illa fala. وقد ظهر لي تخريجها على أصل ثابت، وهو ما ثبت في صحيحين من أن النبي صلى الله عليه وسلم قدم المدينة فوجد اليهود يصومون يوم عاشوراء فسألهم. Texte bu gudd naa dagg li ci leneen li ci amal solo lu foofu daa gudd. Mu ne: fa nahnu nasuumuhu shukran. Ibn Hajar nee na: fa yustafaadu minhu fi'lu shukri lillahi ala ma manna bihi fi yawmin muayyanin min isdaai nicmatin aw dafci niqmatin, wa yucaadu dalika fi nadiri dalika alyawm min kulli sanatin. Wa shukru lillahi yaxsulu bi anwaa'i al-ibaadati kas-sujuudi was-siyaami was-sadaqati wat-tilaawati, wa ayu nicmatin a'zam min an-nicmati bi buruuzi haadha an-nabi nabiyi rahma. Wa ala haadha fa yanbaghi an yutaharra al-yawma bi'aynihi hatta yutaabiqa qissata Muusaa fi yawmi Aashuraa. Lii la Ibn Hajar wax. Nee na: wa amma maa yu'malu fiihi, maam ci gàmm, fa yanbaghi yaqtasira fiihi ala ma yufhimu shukra lillahi taala min nahwi ma taqaddama dhikru min at-tilawati wal it'aam wa sadaqati wa inshaadu shay'in min al-madaa'ihi an-nabawiyya wal qasidati az-zuhriyya al-muharrika lil qulubi ila fi'li al-khayr wa amali al-akhira. Ibn Hajar, wax ji Ibn Hajar ji, Suyuti moo ko toxal ci téere bi tudd Alxaawi lil Fatawa, volume 1, page 281. Bu fekkee ci benn tabu bi day toll ci page 530, nga xam ne dañoo boole volume 1, volume 2. Waxi Ibn Hajar foofu la nekk. Yi naam, leer na.
Léegi bu fekkee Adduniya mu ngi dégg.
Sëñ Habibu, sëñ Dunya, leer na.
Adduniya, sëñ Dunya, bu dee yaa ngi dégg.
Ah, mën naa am da ngay gëstu. Léegi dañuy joxaale keneen ba mu pare. Ah, voilà, mën nañoo jox keneen ba mu pare, ndax yaakaar naa day gëstu léegi.
Baax na, waaw. Waaye moom laa jëm si kon baax na ko waa ji daa wàcc. Bu fekkee ne loolu leer na rek, dañuy daal di jàll ci keneen.
Dunya laa gisul de.
Sëñ yaa ko wàcce de, boo demee yaa ko wàccee naan gisuma ko fi yow mii.
Wa rabbil kaaba wàccee ma ko.
Dunya xaa ab salafi la xanaa.
Daa mel na de.
Dunia moom boppam moo daw envoyé waat na, partagé naa ko kii bi sax pour demander ko invitation, mais ñëwul.
Non, yow Xaadim, maanaam Xaadim, maanaam arab moo garaaw. Xaadim lim teg moo garaaw, wallahu akbar.
Waaye toppal fële, toppal fële, boo demee yaa ko wàccee rek, bàyyil jàmm, joxel kàddu gi ay ja.
Billaay.
Jërëjëf.
Non yow, billaay wàccee ma ko. Xam nga léeg-léeg nga tegal nit loo xam ne du am lu ko tegaat. Waaw, li muy def mooy génn rek nag, wallaay. Léegi yaakaar naa kii moo ci war a topp.
Ah, mais loolu kay du sëkk. Bu fekkee daa ñëw laaj ko, ma tegal ko loo xam ne mënu dara, loolu kay du sëkk. Sañ naa daw daw koo kay dagan, bàyyi sama bàyyil jàmbur. Bu dawee man dama koy défendre.
Non, man moom man bu fi newoon sax moom laay faral de.
Aja jërëjëf, joxal keneen kàddu gi ñuy ñëw incha Allah.
Man bu fi newoon moom laay faral di. Bu fi newoon moom laay.
Yëgalee maanaam dunya mi ngi nii jàpp na confiance, ñu ngi bëggoon débat am, nga ñëw jur ko dalil yi noonu, nga mu jaaxle dem Google, dem dem dem, xam ne du baax, mu wàcc dem, débat bi yàqu. Loolu tamit da koy bàyyi, bu ñëwee da koy jàppaloo confiance, mu gëm ni war na mën a am dara. Xam nga ñu kii, mais bu fekkee ku ñëw nga jox ko kii nii yëpp, du am lu mu tontu, mu wàcc dem. Ah non waay.
Linis, bàyyi ma laa wax, Linis, bàyyi ma laa wax. Man jóor lu ma ko da def, man su ma ko jóoroo li ma am ko fan la jëm. Moom li ma la Ibn Hajar laa soxla.
Non, bu ñëwee Jox ma dalil.
Man li ma wax lépp wér na, mais wax Ibn Hajar la ma soxla, wax Ibn Hajar laa wax
Non, yow déjà li nga waroon def mooy da nga ko ni boo dem, da ngaa waroon ne ko boo demee ci téere bi page, boo demee ci téere bi di nga fa fekk ci buntu nangam muy wax kii, mais ubbi téere bi ni ko page 182 mi ngi wax nangam, jàng texte bi ba mu jeex, mais day daw lu fii defete.
Defatu fi dara.
Doo ko jox lépp, da nga ko naan boo demee buntu sangam nangam, moom mu nekk fa di wër di kii di jàpp confiance. Non waaye Xaadim.
Non, Xaadim moo yàq kay, wax na la dëgg nag Xaadim. Waaw,
Non, maa kon maa ngi tuub, maa ngi jégalu kon.
Waroon ngaa seral tuuti wala ñu jox ko muy
Billaay Linis billaay ko moytuwul Linis mi ak ki dangereux. Linis ku dangereux mooy Linis, maanaam Linis man xaw ma daa jàng philosophe.
Sëñ Habib.
Man kii jaaxal na ma, kii ku ko moytuwul. C'est bi joxel kàddu gi.
Ah, daa mel ne sëñ Mouhamed, asalaamaaleykum.